Inna wallihu lillahi laaya ja la daam fanaane ba ca saalihiina ja. Haya samini laahu inda jéewali iblisa isna daytuhu biyaawali. Ba mu xëyee ba sondamal waa Kokki, sandar masay ràmbal tubaab yay funki. La wax Sëriñ Mbay Géy, Sëriñ Mamour Faal, laaya ja Yàlla wax ca saaro lan faal. Isa laqaytumoo lasiina këfaro, woy leen te bu leen dellu gannaaw fal tasbiru. Nee na keroog ngela mu lam doon ràmbal, Jibril la yor ko gomba moom laa àndal. Te anahoo jabaru du wax wal fardu, moo doon doxee nu fas wa Bambaay fardu. Nee na keroog ba ma rañaane Kokki ba yendu Luga gisatuma waa Mbàkke. Bur Yàlla xattabanteeg moom laaya isa laqaytum fi hatan ne gaaya. Keroog laa yendu Luga, réew ma naan ko tey nga fetal jihaar, mu naan banaa ko. Yàlla ne inna Allaha teg yu daafiw ande lasina amanu ngir saafiw. Falaa julle keroog salaatul asri inda safinati bi xayri usri. Bam salmale la tabbi gaal ga jëm Ndar, de sàmmandaayab jant mbaa weeru Badar. Gaal ga de daw, mësin ba far de sabbal. Subhaanahu Bamba ay boroomi lahwaal. Subhaanahu man fil bahri wal bahri ma ajran jawaari wa kulla jama. Subhaana man yuliju fi nahaari laylan wal asraari fi lijnaari. Keroog la say xiban ba fanaane Ndar géej, du sey jalaañoo cib dënam Bambaay géej. Ila nabi wajatu xabla finderi maa xat kafani u daakal kadari. Nee na keroog ba mu nuyoog borom Ndar la ko boromam dal di wax la muy nar. Fas bir kama sabaru lul asni lañu fa xatabante Bambaay mbër mi. Mu dal di jaari kër Amet Xuraysin ngir la mu caalañoo ca ñuñ Xuraysin. Keroog la taalif xased ak asiiru, maami Seex Muntaxa ne ca mooma at la am Sëriñ Basiiru. Keroog ba muy taalif banaan xuruuru, ndawal borom Ndar wo ko mbër ma muuru. Yat nag yoroo nga naa koñ anal dappel borom Ndar ak kon am na maa lay appal. Xanitu billahi anni larbaabi wa bi Muhammadin anni lasbaabi. Laban ma wax yat nag ba wax ko duudu antal paret ba mooy borom tawhiidu. Keroog la Seex Ban baram mu Duudu Sekk moog yaare waajuram ya bul ko sekk. Sax na fa Ndar weeru digge aw gàmmu, ba mu xëyee la dal di xëy di rammu. Ngir moo du Njaay maa bey la wolu cim taax, wan ko asiiru ne ko yaa may seere. Muudu damay liggéey lee ma del si jéeri yow mal xayaam, man Bamba may rammu ahlul bari. Moo tax damay rammu ji ahlul bahri, te fekk ba may dellu si Muudu doo fi faatu, danaa la fekkaat Ndar li lay ayaatu. Bisub keroog lañu ko jalax mu jëm Ndakaaru, ca alxames ja Seex Ban ban amu jiiru. Allamani rahmaanu fi safina bi annanil xadimu sil madina. Fi laylatul jumhaate lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm, noon ya naan ko làmbal. Mu làmb daj na ay gobar ak ay rab, ñu tëj ko foofa dem mu des faak rabbu. Mu dal di jublu xebla dal di kàbbar, baayu Seex Saaliw ne munuma sujjóot ngir tartar. Mu jàng fa Baqara, saaru Imraana, Jibrilu tijji neeg ba leel Qur'aanam. Am naa fa yaari guddi lekkul naanul lu dul ci leeri Yàlla booba neenul. Nee na keroog gisee naag sun maam Jaara, mu di ma ñaax te di ma dolli daara. Nee na keroog gisee naag Rasulullahi, mu dey ma lool kenn du ko xam billaay. Ku weddi li laajal Sëriñ Mor Penda, moo fekkoon waxtaan wa keroog mook banda. Njol Makka naan ko xalamal sahaba bu tudd am setu li lay xitaaba. Nee na keroog Jibril ak Mikaayilu kasaaka Asrafilu Asrahilu ñëw nañ fa ngir bëgg a alak nasraani ci xeeti alkarima niraani. Jërëjëf borom Touba, jaraw lakk maam Seera.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Jërëjëf, jërëjëf.